أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yàlla na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokki jullit yi, ñoo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, boroom màgg gi, ni mu nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yàlla na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Ñuy ànd ak yéen ci dars fajar yi ba tey ñu toll ci sunu dars al amalu lid diin masuuliya lil jami, liggéeyal diine farata la ci ñëpp. Ñu ci ànd ak yéen sunu borom subhaanahu wa taala wax ju rëy ju màgg ji mu wax jëmale ko ci way def lu baax yi. Jullit ñi nga xam ne ba ñu gëmee Yàlla tabaraka wa taala ba pare dañoo taxaw ci def lu baax. Borom bi tabaraka wa taala adressé leen wax ju màgg, wax ju rëy, ne inna allazina amanu wa amilu salihaati sa yajcalu lahum arrahmanu wudda. Borom bi nee na gaa ña nga xam ne dañoo gëm Yàlla, ba ñu gëmee Yàlla ba pare croiser wu ñu bras, seeni loxo, toog tegale seeni tànk, waaye dañoo taxaw ci jëf ju baax, wa amilu salihaat. Borom bi nee na gaa yooyu day sa yajcalu lahum arrahmaanu wuddan, Yàlla dina leen defal soppeem, Yàlla dina leen defal mbëggeelam. Allahu akbar. Ñooñu Yàlla dina leen bëgg, Yàlla dina leen sopp. Mbokk jullit yi, lan ngeen xam ci waajoo xam ne sunu borom subhaanahu wa taala moo ko sopp? Sa yajcalu lahum arrahmaanu la wax wuddan. Yàlla nee na sama cofeel dinaa leen ko defal gaa yooyu. Gaa yooyu gëm ma ba pare taxaw ci jëf-jëf ju baax. Allahu akbar. Sa yajcalu lahum arrahmaanu wuddan, Yàlla dina leen defal cofeelam, Yàlla dina leen defal mbëggeelam. Moo tax ab jullit dëgg-dëgg mooy koo xam ne dafay xër, dafay sonn ci luy tax mu am cofeelu Yàlla tabaraka wa taala, lii tax Yàlla nangul ko ay jëfam, lii tax jëf ju baax jooju nga xam ne moom la ko Yàlla sant, moom la Yàlla santaane, moom jullit boobu bu ci taxawee la muy njëkk am mooy cofeelu Yàlla. Yàlla tabaraka wa taala moo koy defal ngërëmam ak mbëggeelam. Yaakaar naa ne nag àdduna bi ku nekk da ngay sonn ndax am ku la bëgg. Waaw, ki nga xam ne nag moom dafa sonn ndax boroomam bëgg ko, laa ilaha illallah, kooku la ngeen xalaat ci moom? Ku Yàlla bëgg, kooku texe na àdduna, kooku texe na àllaaxira, kooku mucc na àdduna, mucc àllaaxira. Ndax lan? Yàlla borom jaam ñi moo ko sàkk ba pare bëgg ko. Waaye balaa Yàlla di ko bëgg, moom waa jooju am na lu mu def ba Yàlla bëgg ko. Lan la def? Dafa taxaw ci jëf ju baax, dafa taxaw ci jëf ju rafet. Waa jooju lan la def ba Yàlla bëgg ko? Mooy dafa taxaw ci santaane Yàlla. Dafa dégg Yàlla woote mu wuyu. Dafa dégg Yàlla ne gëm leen ma, mu gëm. Waaye taxawul ci loolu, mu taxaw ci jëf yu baax yi. Lépp luñ ne lii jëf ju baax la, ku ko def da ngay am tiyaaba, mu taxaw ci. Looloo tax bi sànc bi ubbee, ñu xam ne ku ci def alalam am tiyaaba, ñu woo leen. Depuis ba mu nekkee terrain bu ñu jëndagut, ngeen jënd ko ci seen alal. Ñu woowaat leen ci tabax bi fondation, ngeen wuyu. Ñu woowaat leen ci yëkkati ko, ngeen wuyu. Ñu leen di woo tey ci coulage bi incha allah, ak courant bi ak plomberie bi. Lu ci doomu aadama def mun ko fàtte ngir Yàlla, Yàlla mooy fay. Te Yàlla incha allah ku ko lebal ker guddi la lay fay.
Yàlla tabaraka wa taala ku ko jox sa dërëm, Yàlla dina la ko dubleel, ndax moo ko wax te ay waxam moom du changé, jalla jalaaluhu wa azza kamaalu. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla tawfiq fi dunya wal axira. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla sàmm leen àdduna, sàmm leen alaxira. Lépp lu ngeen dugal ci daara ji, Yàlla na Yàlla def ko fi misaani xasanaatikum yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illa man ata Allah bi qalbin salim. Jazakum allahu xayran.